Taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, tey jiital si nuyoo bi xalifatul aam li tarixatil muridiyya, Cheikh Mountakha Bachir mi fi nekk Sëñ Touba. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool, di ko ñaanal suñu Cheikh Jëmmu Fall mi jàmbaaram mi fi nekkal Maam Cheikh Ibra Fall. Ah, xanaa mbégte ak contentement rek la ñuy waxee ci ndigal li nga xam ne ku tedd kee ko joxe woon ci weer wii nga xam ne mooy weeru safar, nga xam ne ay mbégte neen kese la. Ku tedd ki moo joxe woon ndigal li nag, kaay leen santale ma suñu borom. Kon nag sant gi weesul mooy jàng xasida, jàng alxuraan, joxe ay bernde, te ñu ngi si nii nekk ci xasida yeeg yooyu. Dañuy ñaan Yàlla lépp loo xam ne jàng nañ ko ci limu xasida, ñu daje ngërëmal Serigne Touba. Lépp loo xam ne rek lii nañ ko ci rek, def ko addiyee Serigne Touba rek lañ ko def, bëgguñu ci dara. Suñu jëmm yi lépp Serigne Touba dong lañ koy defal. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen si gërëm si nii. Gis nañ seen taxawaay bu baax comme ni ngeen koy defee. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom yokk leen yokk woo xam ne ci barkeb xasida yi, ci barkeb Serigne Touba. Am nañ ci yéen yaakaar bu baax a baax, ndax gis nañ bu safar gi tëroo, seen yitte yëpp da ngeen koy bàyyi, jubal liggéey bi rek. Noonu la rek, ndaxte sëriñ bi moo ko wax ko: kullu man xaddama ni aw saara, képp koo xam ne liggéeyal na ma wala mu siyaare ma rek, wërsëgal ko ak lépp, wërsëgal ko, te wërsëg ci la lépp nekk. Kon nag yal nañ daje ngërëmul Serigne Touba ci barke weeram bi. Jërë ngeen jëf.